Salaamaaleykum, salaamaaleykum suma gars yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ñaanal jàmm comme ni ñu koy defee saa su nekk, di ñaan Yàlla jàmm fekk si leen. Tey nag ñu def dérangement ak déplacement, ñëw fii ci centre culturel bu Yoff, fekk fii quelqu'un bi nga xamante ne nii c'est une professionnelle du cinéma, mu ngi tudd Nita. Dinañ ko bàyyi mu présenté boppam. Soxna Nita, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Maa ngi lay fay yow la, ça va, loo nekk?
Waaw, ñu ngi cool. Tey jii ñu defoon dérangement, ñëw seet si la pour waxtaanee monde cinéma fii Sénégal, parce que ci at yu mujj yi gis nañu ne jeunes yëpp dañu bëgg jouer cinéma. Jeune boo gis mu ngi bëgg jouer cinéma. Ñuy gis ci télé yi série yi di reproduire, productivité bi di gën a am doole, ñu gis ay maison de production yu gën a bëri, mais ñu xool ne toujours du ñu jël ay professionnels. Am na yeneen yu am, ñuy gis ay casting yuy dem bay déborder, di am ay personnes yoo xamante ne nii c'était pas attendu. Tey jii yow, en tant que professionnel du cinéma, loolu nan nga ko gisee? Ndax jeunes yi nga xam ne ñoo ngi dem ci casting yi sans jàng cinéma ak jeunes yi nga xam ne dañuy dem ci casting yi ba pare jàng cinéma, c'est quoi la différence?
Ah, différence kay am na ci, ndax tey loo jàngul moom mënoo koo tari, du dëgg? Tey cinéma dafa toll foo xamante ni Sénégal ma riirandoo yi dañ ciy bari.
Ma riirandoo yi maanaam?
Ma riirandoo maanaam mooy comme li nga ma posé comme question rek, mooy maanaam ñi nga xamante ni dañuy def cinéma te jànguñu ko. Te tey monde cinéma dina toll foo xamante ni dina dem ba foo xamante ni soo ko jàngul da ngay effacé wu, parce que tamit loo jàngul doo ko tari. Am na ay maison yu fi nekk yu jàngalee xale yi cinéma, ku fi mel ni Arco yi, Douta Seck. Xale yi nañ dem ñu jàngi cinéma moo gën.
Mais ñu gis ne maison de production yi dañuy jékki-jékki rek woote casting, def affiche bi, fexe mu amee ampleur, ñëpp.
Waaw, loolu moom ci maison de production yi la. Tey bu ñu defoon ko loo xamante ne tey képp ku jàng cinéma ñu jël la, du ñu am tey problème. Mais da ngay seetaan des fois koo xamante ne da ngay xool amul benn jeu d'acteur.
Maanaam ci ay jeux am, yow en tant que professionnel da ngay gis kii li muy jeu que nii des na lu bëri.
Lu du jeex du xaaj. Yow mii di ko seetaan sax da nga koy gis. Léeg-léeg yow mi nga xam ne yaay koo xamante ne doo acteur doo dara sax, yow yaay gën a taqe sax ki ñu teg ci télé bi.
Mais tey jii yow En tant que professionnel yow.
du am benn jeu d'acteur. Moom professionnel damay jàng rek.
Waaw, da ngay jàng, mais amaana am nga ci ay jéego yu nga xamante ne nii jot nga ci def. Amaana ndax fi dëkk bi Sénégal, comme ni mu bëree série, am na ay kuréel yu nga xamante ne nii dañu koo taxawal pour ñi nga xamante ne nii ñoo bëgg cinéma dem jàngi ko ba.
Mooy li ma la wax léegi rek, Arco yee ngi fi, Arco Dakar a ngi fi, Arco Pikine, Arco Guédiawaye, Arco yaa ngi fi. Jàngaluñ xale yi lu dul at pa mu ngi fi. Jàngaluñ lu dul xale yi ciné, dañ lay jàngal art.
Mais tey jii série yi, pourquoi pas duñu dem jël maison de production yi, duñu dem jël foofu?
Waaw, loolu ci ñoom la. Loolu xam nga moom on n'y peut rien du tout. Ñu yor série buñ daagu woon ndànk ci maison de kii yooyu, tey dina gën a facile pour boobaa ñi nga xam ne jàng nañ ba am ci seeni diplôme dinañ mën a liggéey. Mais art bi léegi mënatoo xàmmee kuy acteur ak ku dul acteur, mënatoo koo xàmmee.
Mais tey jii nga defe ne loolu nekkul faute bu nga xamante ne nii ku ci mel ni yow personnellement ak say morom yi nga xam ne ñoom amaana jot nañ ci am benn expérience mooy jàngal ay nit cinéma?
Waaw, nan la nekkee suñ faute?
Ndax mu nekkul seen faute, pourquoi pas defoo leen kuréel bu nga xamante ne nii?
Xanaa yow déggoo li ma wax la, nee naa la kuréel yaa ngi fi, mais maison de production yi ñi moom seen produit bu ñu demul xool kii yooyu, nu mu tuddati, maison de production yooyu, bu ñu demul tey ci centre yooyu tey xool ña fay jàng, du mën a sotti. Xam nga tey sa production mënoo koo moom yow, man may ñëw, man miy jàngale waate di la imposer naan la lii nga ciy def, mënul ne. Yow mi yor sa film, moom sa film, yow yaay xool li nga xam ne moo normal, nit ki jàng na ko, am na ci ay diplôme am, ah nga daagu. Maison de production yi soriwul, ak pa mi ngi fi, Douta Seck a ngi fi, Pikine a ngi fi, Guédiawaye a ngi fi. Bu ñu bëggoon tey jël ci acteur tout foofu, xale yu tàng ji dafa nekk.
Mais yow tey jii en étant jeune, yow sa bopp nga am ci benn xam-xam bu nga xamante ne nii amaana Yàlla may na la ko ci, ban conseil ngay jox amaana sa mbokku jeunes yi nga xamante ne nii ñoo ngi lay seetaan, nekkuñ ci ay professionnel mais bëgg nañu ko?
Xam nga dikkoon waxoon na ko fi, ñu koy xasaka def ay affaire, te dëgg la wax, dëgg gu wér péng la wax.
Maanaam?
Aar da nga koy jàng, loo jàngul doo ko tari. Rafet nga rek, ñoom daal rafet lañ lay jëlee. Rafet nga rek ñu jël.
Maanaam rafet bi dafa nekk.
Non, gis nga cinéma dëgg, boo xoolee kaana yeeg ñooñu, léeg-léeg nga gis acteur bu ñaaw, mais l'essentiel la nga soxla ci sa façon jeu d'acteur, jeu corporel, lépp dala koy jox, parce que kooku da koo jàng.
Maanaam tey jii émotion yi ñuy xëcc seen bopp, jeu d'acteur yi ñuy def, pour professionnel du yomb ci moom.
Amu ah, demal nga jël si ñoom yi nekk ci télé yi kenn nga laaj ko jeu facial ak yooyu rek ba xam ne dañ la ko jox, duñ la ko jox, xamuñu ko.
Maanaam jeu facial bi.
Wala nga taxaw di ko jooyal rek, du ko mën. Foog.
Leen ko seen bët yi pour ñu jooy.
Maanaam artiste bi, yow jàpp nga ne dafa war a mën a jooy sans pour autant dara?
Waaw, bu dee aar dëgg daa nekk ci yow laa wax de, xaw ma nag bu nekkul ci yow. Fuñ ne lay der war ngaa jooy bu dee aar a nekk ci yow nag, xaw ma nag bu aar nekkul ci yow.
Bu émotion au contraire tamit, reetaan nga reetaan.
Bu dee reetaan, da ngaa war a ree ba naaw ba laal plafond yi. Bu dee triste, da ngaa war a triste bay mel ni yow tey dëmm nga gis.
Mais loolu amaana li ñu naan loo jàngul doo ko tari, loo doonal taalibeem doonoon sëriñam.
Sama wax jaay ñëwaat rek nen na yaayam li ma waxoon rek ngay indiwaat, loo jàngul doo ko tari.
Parents yu bëri bëgguñu seen doom yu jigéen dem jouer série wala dara, dugg ci milieu boobu, parce que ay promotion canapé yi ñu ciy dégg, producteur bi kii chantage bi ci am. Tey jii yow, bu ñu la ci doon laaj, lan mooy sa position?
Waa Olof Njaay de dani fa ndox daan taa, boo demee ba tey danga fay fekk tepp tepp. Ñi aar yëkkati, aar tax leen a jóg, ñu xam talent bi leen Yàlla jox, du ñu dem ci canapé yi, dañuy gëm seen bopp rek, xam ne tôt ou tard aar dina leen fay. Du dëgg?
Mais dafa am beneen
Ñay def ñooy waa ñay def canapé, ñoom lañ concerné rek. Xëy na ñeneen ñee wàlle yaan ñëw rek, mooy wàlle yaan bi ma la doon wax rek.
Maanaam mooy ñi nga xam ne bëgg a siiw la, mais pas art.
Bëgg a siiw. Am na ñoo xam ne art bi dafa bëri léegi facette yu bari, ñoo xam ne xaalis leen ci dugal, am ñoo xamante ni nañ ci am tur rek, comprendre nga? Am ñoo xam ne nag dañoo bëgg aar, aar nekk ci ñoom, bu ñuy wax ak yow sax da ngay xam ne ñii aar kese lañ.
Waaw, comme ni ngay wax nii, loolu art kese la li ngay wax ak man nii. Mais tey jii leneen li nga xamante ne nii tamit mu beneen fléau la mu ngi ci série yi, parce que léegi gis nañu ne dañuy dégg saaga yi ci télé bi partout, ci YouTube bi particulièrement la ëppee. Série yi daw ci YouTube bi, saaga yi da nga koy dégg partout, yenn scènes yi nga xamante ne nii day xaw Pornographique.
Gis nga Leuz. Aar amul frontière. Aar boo waree wax nit ki fetchee, da nga ko naan fetchee. Boo ko waree saaga, saaga ko. Aaral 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 kii bee demee noonu, scénario bee demee noonu. Xam nga lan la Sénégal, xam nga lan la ñu war a am? Open mind.
Maanaam ubbi xel yi.
Waaw, dañu war a am open mind. Open mind, xam nga mooy lan? Mooy maanaam ñu ubbi seen xel yi, xam ne fi jamono toll, nit ki scénario bi ñu ko jox mu joué ko taxul mu mel noonu. Monde cinéma dafa avancé léegi te dafa yéex a avancé sax. Sénégal waroon na dépassé fii bu yàgg.
Oui, parce que bu ñu xoolee Ku mel ni Burkina Faso.
Xoolal. Boo waree fóonanteeg nit, fóonante la moom. Boo waree xëcc cigarette, tux, tuxal. Scénario bee ko laaj, taxul yow personnage bi, taxul yow personnage bee ko laaj, taxul yow nga mel noonu.
Mais tey jii loolu, est-ce que du compliqué tuuti ci bëtu Sénégal?
Waaw, dina compliqué parce que ñun suñu maay nii.
Maanaam série bi buy wax olof.
Maanaam suñu maay nii mooy loolu.
Sénégal, série bi buy wax olof.
Waaw.
Ay olof di ko seetaan, te olof yi ñëpp xam nañ Sénégal, suñu culture.
Waaw, mooy maanaam dañu tënk rek ba tey cinéma bi xoolal danaan nii rek, nii lay defaat.
jéggi frontière Maanaam yow loolu mooy sa gis-gis, dafa jug mais day wàcc.
Waaw, parce que bu fekkee dañ ko nar a tënk te aar warul tënku.
Mais maanaam bi muy jug li ko
Esprit ouvert la war a am.
Ouverture d'esprit 100%.
Nii rek lay def, mais naa nii.
Kon tey jii yow, su ma la waxoon benn wax bu nga xamante ne nii day jóge ci yow dem ci public sénégalais bi nga xamante ne nii ñooy seetaan film yi, ñooy seetaan série yi, lan lay doon? Ki nga xam ne dafa am doomam mu war a jouer cinéma, musul xamee doomam tux cigarette, war ko gis mu tux cigarette.
Mais attends, yaayam jooju tey na xam ne kii ab rôle buñ ko jox la rek, taxul doomam mel noonu, rôle la rek. Soo jàppee yaayam jooju bu amee open mind, xam ne lii rôle buñ ko jox kaa daal, nañ dem jàngi aar. Aar yëfu noble la, du yëfu como. Nañ dem ñu jàngi aar, gëstu ji, xam luy présence scénique, xam nga ay jeu d'acteur, jeu facial, jeu corporel, ñu dem jàngi ko, xam luy loolu. C'est très important, moo gën ñuy foo. Ñu bàyyi fo bi.
Open mind, bu leen ko fàtte ah.
Open mind.